Ngom.
Dal leen jàmm. Abdoulaye Wade daanaka xaarul ngir yeesalaat secrétariat national bu partim, mu dip réorganisation totale. Karim Wade moo yegsi nag ak doole, moom la ñu bu max ca bopp parti ba. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Enquête, doomu Abdoulaye Wade bile jël na nguuru parti bi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Quotidien mi ñuy xibaar sax ne ñawoon ci génération concret daanaka ñoo dellu siwaat. Vox Populi ne daal Karim Wade jël na parti bi, moom mooy ñaareelu secrétaire général adjoint ci gannaaw Bara Gaye mi nga xamante ni nitam la. Moom Bara Gaye ñu nommé ko numéro 2 bu parti bi. Yéenekaay bi di Les Échos ci xarkanam bu beesu Parti démocratique sénégalais xibaar ne Abdoulaye Wade daal dina nommé lu toll ci 11 secrétaire généraux adjoint, 51 secrétaire nationaux, ay porte-parole yu bari, ay collège yu conseiller ak yeneen ak yeneen. Tafsir Thioye moom, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, moom génne nañ ko ci tekkaaral gi mu nekkoon, tàbb ko mu doon porte-parole parti bi. Maître Amadou Sall moom léegi moo yore kàdduk Abdoulaye Wade. Noonu liste bi jeex te gisuñu ci turu Oumar Sarr. Laas ne dañu ko zappé. Yéenekaay bi di Enquête gis ne dañu ko dàq, jóge na ci poste numéro 2 PDS gi mu newoon. L'Observateur nee na lii dak du dara lu dul dévolution monarchique u Parti démocratique sénégalais. Abdoulaye Wade daal dina effacé kii di Oumar Sarr ba noppi nag defal promotion kii di Karim Wade. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaayu Groupe Futurs Médias bile bi ne Abdoulaye Wade jaxase na secrétariat national bu Parti démocratique sénégalais. Sama naataango yi Enquête moom ne ki fi nekkoon coordonnateur ak it secrétaire général national adjoint bu Parti démocratique sénégalais, daanaka poste ba mu yore woon ñàkk na ko. La tax nag yéenekaay bi ne Oumar Sarr doxalinam moo tax gannaaw ba mu nangoo dem wuyu ji ci dialogue national ba fekk Abdoulaye Wade àndu ci woon. Oumar Sarr génne nañ ko, ay nitam ñu relégué leen au second plan, maanaam jox leen ay poste yoo xamante ni daanaka tekki wuñu dara. Firnde gi, yéenekaay bi di Les Échos ne député Abdoul Aziz Diop la ci liste secrétaire généraux adjoint yi, mu nga ca 29e place ba. Moom la ñu ne moo yore wàllub dëkkuwaay yi, wàllub urbanisme ak cadre de vie ci parti bi. Mu di ay nomination yoo xamante ni góor gi moo ko def, di xaarandi nag ñu réorganiser, yeesalaat parti bi ci congrès bi nga xamante ni moom la ñuy amal. Waaye nag Abdoulaye Wade ci biir yéenekaay bi di Vox Populi nee na secrétariat national bi moom mooy gouvernement bu parti bi. Beneen ab sujet boo xamante ni yéenekaay yi xëyee nañu ko tey, mu di mbirum lettre bi ñu ne Guy Marius Sagna moo ko bind. L'Observateur ne nguur gi mu ngi wut a xam fan la lettre bi jógee. Yéenekaay bi ne gouvernement bi ubbi na ci ab enquête te am na sax ay nit ñoo nga xamante ni ñu ngi leen di soupçonné ci mbir mi. Laas ne lettre bi daal kenn bëggu ko moom. Vox Populi ak ay kàddu maître Moussa Sarr mi avocat Guy Marius Sagna nee na Guy Marius mosuta bind ab lettre. Waaye nag waa FRAPP France Dégage yi nga xamante ni ñoom ñoo siiwal lettre bi, li ñu wax leer na, nee nañu Guy Marius moo bind lettre gile. Mu dib courrier bu bizarre bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Ak lu ci mën a am, L'Observateur xëy na di ñu gindi ci peine yi nga xamante ni ñoom la ñu prévoir ci code pénal bi ci sortie irrégulière correspondance, maanaam génne ab bataaxal fekk yaa ngi ci loxol yoon te administration pénitentiaire yëggu ko. Yéenekaay bi ne loolee bu amee, ka ko def mën nañu ko daan lu toll ci 1 jàpp 6 weeru kaso, ndaxte article 217 bu code pénal bi dafa ne sortie irrégulière correspondance, maanaam génn lettre ci loo xam ne administration pénitentiaire yëgu ko, infraction bu doy waar la. Article 154 yeggali ko ne ko lépp lu ñeel yónnee wala jot ab leetar wala boog beneen xeetu communication, faw administration pénitentiaire yëg ko ba noppi laata muy génn. Administration bu Sénégal, nguur gi mu ngi doxal. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération mi xëy di addu ci logement conventionné yi, mbirum collectivité territoriales yi, mbirum bâtiment ak travaux publics, mbirum énergie ak it mbirum enseignement privé. Sama naataango ne nguur gi dugal na ci lu toll ci 7 milliards ci logement conventionné yi, 30 milliards ci collectivité territoriales yi, 80 milliards ci secteur bâtiment ak travaux publics, 10 milliards ci Sénélec, 15 milliards ci SAR, 6 milliards ci établissement privé yi. Ñu tàbbi ci yéenekaay bi di Le Soleil ak marché xar yi ci Tabaski gile. Yéenekaay bi ne tendance yi nag baax na, waaye nag jamono ji li doy waar moo di seeraayu xar yi, faw nga waxaale ba sonn laata ngay am xar bu baax. Ñu jeexalee ak Direct Info mi xëy defab gëstu ci li ñenn ci ay xale yu jigéen di def ci jamonoy Tabaski bile, mu dip mbaraan. Yéenekaay bi nag jox na ci kàddu koo xamante ni daanaka victime la ci, mu def ay seede yu doy waar ci bi muy tàmbalee mbaraan. Daf ko seqoon ak benn paa, mu yaakaar ne paa bi ak atam mënatul dara. Ci noonu paa bi jox ko 300 000, mu nangu koo jox boppam, waaye dootu ko def ndax nee na lam ca jëlee metti na lool, ba bi muy wasin sax dafa yaakaaroon ne fa lay jaaree ñàkk bakkanam. Ci noonu mu ne jàngam fa la jaar yàqu. Yendoog jàmm.
Pour plus d'informations, visitez-nous au 3W.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, Culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.